Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant bu baax ci itteewoo gi ñu itteewoo barsan bi. Tey jii di ajuma di ñetti fan, ñu fas yéene dikk nag ci fiñ ci tolloon ci bu ñu àggee ci lettre boobu ñu bindoon, ba mu àggee nag nañ ko gisee ak tàmbali gi nga xam ne muy tàmbali xar baax yi di génn. Mu nekk Sëñ Musaa Ka daal di wax ni keroog ba lettre ba àggee Makka, bokk ya fab yéeram ya jébbal mu tallib mag ja yàllaahu, mu yor xalifatu gaag zahir sa lépp di dox ba ker ba Salma mujjee ndoomam sa yàllaahu. Ba ker mooy ba keroog, xam naa ñu dégg wolof, maanaam moo yor xalifatu ga ba Salma jël doom ji. Mooy saybatal hamdi, leer ak baay ba daal di melax ca xar kanam ba ñu janloog leer ga yàllaahu. Moo njëkk a dégmati leer ak Moustapha gamu naa labbayka bis ci ndiggam fil jahri yàllaahu. Mu sax juróom-yaari xat foofee ba leer ga dëhër, ab labbe gis ko di xemmeem leer ga yàllaahu. Labbe dañu amoon xam-xamu lu waaj ñëw ñu xam ko. Ba mu gisee leer gi nekk ci yonent bi sallallahu ci maam yonent bi nag, labbe ba xemmeem leer ga, ñoom leer ga dañ ko xemmeem sa bëggoon ko jël. Booba lislaam taxawagul, fu ñu gis ndam lu rëy dañ koy bëgg a jël. Labbe bi xemmeem leer ga. Sëriñ Moussa Ka nag am njàngaleem li tax mu gën a leer mooy da la indil tur labbe ba, indil la la mu wax. Bu dee da nga liir siira, da nga liir daal doo xam nu mu demee, waaye mu dala koy leeral. Turuwaay xasiisatu bàyyam baa di laatiyatun, ñu siiwi tur lañ ca labbe saame yàllaahu. Gis nga xasiisatu di doomi laatiyatu, bi mu gisee leer gi nekk ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko xemem, mu daal di koy dóor ba toj boppam ba. Labbe yi ñëw, mu daal di gàddaay fa ñoom jëm Makka yàllaahu. Bàyyi Mutalib dajeeg moom xàmmi say bata far, mu far ko teg ci gëléemam sant yàllaahu. Bisub keroog lu juróom-ñaar fukki labbe dawal jot leen ñu xeex dàq leen bañ dellu yàllaahu. 500 ci ay faris ci giiri arab war nañ keroog jëm ca labbe saame yàllaahu. Keroog ba ñuy ñëw ba jubbaa Màkka ñëpp taxaw, ñu fal ko jox ko yére yi baayam ba yàllaahu. Mu mel ni baay ba meloon, xëy sol la baay ba soloon, leeram nga jolli ba wër waa Màkka yàllaahu. Baayub taxam mbay Mutalib ndax yahood ya ni leen saab jaama ngir garagal seen mbir yi yàllaahu. Am na ci loo xam ne faaw buñ ci dugalee leeral yi maanaam day bari moo tax, waaye nag ku ci dégg loo xam ne xëy na lënt na ko tam laaj ko, su fekkee nu tane ko ci dañ ko koy leeral, ndax siira moo mel noonu. Léeg-léeg ngay wax loo xam ne nga jàpp ne ñëpp xam nañ ko, fekk am na koo xam ne am na lu ko ci lënt. Waaw, mu ne si Musaa Ka ni la moo tax arab naa ba tey Abdul Mutalib ba far de saybatal hamdi moo doon tur yàllaahu. Saybatal hamdi la tuddoon, ay Abdul Mutalib ñu ko wooyee. Ñu teg ci ay fan Mutalib dem Yaman di labat far faatu foofa xalal marwi yàllaahu. Waa Màkka ak Mirina ak Saam ak Yaman ña fa des jébbal ko réew ma mu def xalifa yàllaahu. Mbirum yonent bi ne fi mu tàmbalee feeñee mu ngi nii, ndax li mu doon wax lépp Sëñ Musaa Ka dal doon wax jaar jaar yeeg maam yi, waaye li nga xam nit ñëpp war nañu koy itteewoo mooy fii mu toll nii moom da nga ko war a itteewoo di ko xam, loo ci xamul nga laaj ko. Moom la wax ne dëgg bi nga xamee ne maam ji daa gént, moo Abdul Mutalib daa gént, mu tëdd guddi géwén, géwén mooy gént, mu tëdd guddi géwén am ndox mu wër ko di wal, mooy biiru sam-sam, mooy biiru sam-sam teenu Màkka yàllaahu. Ne daa tëdd ba guddi rek mu gis am ndox wër ko di wal, ndeke teenu sam-sam baa. Mu yeewu gas la ko, ndox may walwali safi dex te mus la am ndox njëkk si bis booba yàllaahu. Noonu mee naa ko xoolee seen gépp koy gépp gépp ko gas moomoo ko yow rek teen mu ñëpp yàllaahu. Noofal di xas noofal ku bon ko neen foofa lu mu def rek mu xëpp ci suuf, mu ne ko teen bi moomoo ko yow dong, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax noofal di xas di xuloo moom naa ko ñëpp ci yem. Ak tay la mooy biiru Ismaayila yàllaahu, tey mooy ak bënn wala yu mel noonu, biiru mooy teenu Ismaayila, ni ko teenu Ismaayila sun maama, kon ñun ñëpp ko bokk. Ñuy sow ba giiru Xuraysin xëy kalaame ko bis ca labbe boobee fa saam ngir ndox ma yàllaahu. Keroog lu giiru Xuraysin Gépp jóg ware fas ñaawar giléem ñuy dawal jëm saama Yàllaahu. Keroog ba ñuy dox ba mar, Abdul Mutalib a jóg këddaa fi suuf far bënub teen wóor na Yàllaahu. Ñu doon kalaame ji teen boo xam ne dafa amoon kat ni moo ko gas, ñu ne moo ko moom, moomu ko. Fañ koy kalaame ji ñuy dem ba mar, kenn mu amuloon naan, mu far këdd ci suuf ndox génn, ñu ne ah kii këdd fi suuf ndox génn day, bu fekkee nee na moo gasoon teen bi kon bay ba ñu bàyyee ko. Moo tax keroog ba ñuy wax ba mar, Abdul Mutalib a jóg këdd fi suuf far bënub teen wóor na Yàllaahu. Mbooloo mi daal di jébbal, mbooloo mi daal ni jébbal leen ko sam-sama tey ak kaxbatallaahi ak caabi mi Yàllaahu. Ñu far wàññeeku. Ko doon kalaame ji am ndox ni moom teen bi moomu ko, nga mar mu bënn mu këdd ci suuf ndox génn. Moo tax xar baax yi ñuy bañ mënta ñàkk. Xar baax ay tax ñu mën a gëm ab yonent, karaamay tax ñu mën a gëm waliyu. Da ngay dégg ñu naan xar baax yi daa bare rek, nangam daa bare. Yàlla xar baaxam yi du jeex. Te bu ñu leen waxee xar baax yu njëkk ñi ngeen gëm ko, suñu waxee xar baax yu mujj yi ngeen wedde ko, loolu mënta nekk. Ka doon def xar baax yu njëkk yi moo def mujj yi, muy sunu borom, jeexalul dara. Xar baax gune mën naa am. Moo tax keroog ba ñuy dox ba mar, Abdul Mutalib jóg këddaa fi suuf far bënub teen wóor na Yàllaahu. Mbooloo mi daal ni di jébbal leen ko sam-sama tey ak kaxbatallaahi ak caabi mi Yàllaahu. Ñi far wàññeeku keroog jébbal ko màkk bu wér, atteem ba dog min bani hadnaan Yàllaahu. Wa hattiranna darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu. Keroog la noofal di xas Abdul Mutalib far ci néewi doom ngir kañaanam googa Yàllaahu. Bi nga xamee nag noofal mi nga xam ne yéefar la doon na xëccoo moom, xam na ne daraja ji léegi jox nañ ko Abdul Mutalib, mu ne ko ah cim waaye yow amooy doom, gis nga ko doomul ay doom ndeysaan. Léegi nag mu xas Abdul Mutalib ni ko amooy doom, Abdul Mutalib nag loolu metti ko lool, moom la ñuy leeral nii. Léegi nag mu ne ko sam-sam kat doo ko mën a moom, ndoxum sam-sam, ndax ki koy moom daa war a am ay doom te yow amooy doom. Kon gis nga ko njëlbeenu yonent bi ak i maamam li ci ëpp solo moo lay wax nii. Keroog la noofal di xas Abdul Mutalib far ci néewi doom ngir kañaanam googa Yàllaahu. Mag naan ko doo mën a moom sam-sam te doon yilif Makka ki Yasriba doo leen moom fa Yàllaahu. Yasriba mooy Madina. Keroog la Abdul Mutalib mer ba jooy fa ba rus ba dem fa Kaaba ga ñaan fay doom fa Yàllaahu. Mu ne ci yéefar bi de daa am njaboot te moo njaboot moom lañu kii, waaye naa dem fa Yàlla ñaan ko mi dul jeexal. Ba mu dee ci Kaaba ga mu toog ni Yàllaahu yaa rabba haazal bayti, maa ngi dagaan bis boo ma wërsëgalee ay doom fa Yàllaahu, danaa la sant ba rey fukkeel ba mooy asakaam, lu màgg màggit du jot sunu leer ga Yàllaahu. Mu ne ko may mu fukki doom, waaye nag fukkeel ba dama koy rey. Gis nga ndeysaan, fukkeel doom ba dama ko bëgg a rey. Yàlla nga naa ko waxal looy man asal bu ma wor, man Yàlla kat du ma wor kuy woote Yàllaahu. Abdul Mutalib giiñ foofee fa Kaabatuhu ni Yàlla noo def danaa def noona Yàllaahu, lii ma la wax boo ko defee naa def loola. Buur Yàlla daal di bindanteeg moom ca kun la mu wax, danaa la may fukki doom yuy woote Yàllaahu, yoo xam ne seen ndey ya ñooy gën jëpp doomi xarab te ñooy yilif noofal ak seen giir ga Yàllaahu. Abdul Mutalib sëlëm rongoñ ya dellu këram, réerul keroog nelawul ngir mer fa Yàllaahu. Mu tëdd guddi géwén, garab gu sax ci ndiggam te peer ba laal asamaaw ba sar ca Yàllaahu. Ñeneenti wànqaas la am yu gudd gudd ba daj ñeneenti xibla yi ak meññeent fa Yàllaahu. Mu gis fa taatam wa ulul hasmi ñëpp di wër, Nuuhun wa Isa wa Ibrahima Yàllaahu, Muusa, Muhammadu ak xeetam bi ñëpp taxaw yendal fa ker ga di far meññet ba Yàllaahu. Bi mu géntee gis garab goo xam ne ni xeetu yonent bi yëpp dañu faa taxaw di for ak ulul asmi. Booba li ñuy def mooy seetkat ak gisaane yi, ñoom gisaanekat yi ñoo leen daa wax lépp. Abdul Mutalib xëy daal di koy dem nag ba bët setee mu xibaar ko labbe fóore ju rëy, Sihaahu mooy tur wa fil Hijaas Yàllaahu. Ku ñuy wax Sihaahu labbe boo xam ne moo gën a mën a seet ca dëkk ba. Abdul daal fa dem ni ko mën nga sama gént gi nangam la. Mu naa ko laa sakka fii ruyaaka annaka yaay maamam Muhammadu Abdullahi Yàllaahu. Mu ne ko ah xam nga sa gént gi nga wax de man ni ma la ko firile mooy Muhammad ibnu Abdullahi yaay maamam, yonente boobu ñuy wax yaay maamam. Abdul Mutalib bàyyi ko foofa dellu këram. Buur Yàlla xëy naa ko dencal soxna Yàllaahu. Naka mu dellu rek suñu borom ni ko dencal soxna. Mu jël juróomi arab Yoo xam ni ñëpp a rafet, am ngor te am diine, am askan fa Yàllaahu. Mu daa dem denc ay soxna, ndax Yàlla wax na ko nu mu def. Mu xaawaloo bintu Xaaris, waaye nag man xaatoo di turam, taawloo ca xay daxa teg Xaaris fa Yàllaahu. Ñaareel la forxaa ku siiwoon bintu xandaxa woon, moo jur Diraar teg ca Xabbaas saatlu Yàllaahu. Ñetteel bu mooy bintu Wahbin xaalatoo di turam, moo jur mu xawama ak Subayru Yàllaahu, ak Sayidi Suhadaa Xamsatoo di turam, jàmbaare Xaybara ak Xunayni Yàllaahu. Nu mu def nag ñeenteele Aminatun, gis nga ko, mooy bintu Haajira woon, moo jur Abu Lahabin xëy saatlu Yàllaahu. Mu dellu jël bintu Xamrin, moo di Fatimatin, baay baay kenal giir ba nii max sooma Yàllaahu. Moo jur Abu Taalibin, baay xalli yu ma woon, teg baay yoneen ba Abdullahi Yàllaahu. Gis nga ko, bintu Xamrin moom moo jur Abu Taalib mi nga xam ne moo yonent bi ñoo bokk baay, muy waajur Seydina Aliyu. Leeram nga roofu ca Abdullahi daal di melax, te fekk moo doon fukkeelu doom yi Yàllaahu. Mu gis leer gi naa ñi nag tàmbale melxat, te moo noon Yàlla kat fukkeelu doom ba laay rey, néew ko woon jenn doom ci doom yi, dana ko fukkeelu doom yi laay rey, kon mooy fukkeel bi faaw da ko war rey. Te gis nañ ne leer gi saa bu xëyee leer gaa ngi tàkk ci kanamam, ñëpp naan kii doomam ji ni mu rafeteeg ni mel, te fekk moom lañu war rey. Diggante yaari gëtam yaa ngay melax, bu jógaa nib jant lay mel, nga mën caa seetu Yàllaahu. Yahudi Màkka ya dal fa ñëw ni caat mi kat mooy bàyyi Ahmadu Abdullahi Yàllaahu. Yahudi yi dàq seet ñëw ni ko nag kii kat nga gis nii na nga xam ne moo jur mooy maami yonent bi, te moom la ñu war rey. Ak jaaxle daal di am. Yahudi yi mën leen waaw, lu leen xamal ni kii ngeen may wax nii mooy bàyyi yoon bàyyi Ahmadu mi jur Abdullahi, mooy maam yonent bi, lu leen ko xamal? Ñu ne ko ngir nun gisoon nan ci suñ téere cosaan ci lu wér màndarga moo xam ne dencul faw Yàllaahu. Ñu ne ko li tax ñu xam ne mooy maamam, dañoo am ci suñ téere cosaan màndarga moo xam ne du dañ mukk. Mun leen màndarga ma lu mu doon? Abdoulaye wax leen ko. Yahudi Màkka ne ngir noo ngi dencoon mbubum Yaxya ca booba ba tey, sun maam ya woon dañ ko daa donante Yàllaahu. Ñu ne ko day mbubum Yaxya muñ dencoon moo xam ne sun maam yi dañ ko daa donante, kenn ku ko yor. Mun la waaw, mbub mi lu ci firndeel nii kon mbub moomu mooy maam yonent bu digg ngeen xam ko. Ñu ne ko li koy firndeel, mbub maa nga def dàmm Yaxya, dàmm jàng ca wow, bu bàyyi yónneen juddoo lay tooy fa Yàllaahu. Mu ne mbub ma daal li ci ne mooy deret Yaxya moo ca nekk, waaye nag fu maam yonent bi juddoo, maanaam day fu bàyyi yoon bu juddoo mbub ma deret ji wowoon day toq toq, day tooy xëpp. Mu ne ah day tooy, mu ne waaw. Mu leen luy firnde ci tooy gi nag, ñu mun leen ci te biig ba tey dàmm jaa ngay toqi toqi di wal, mooy taarix ab xamle Abdullahi Yàllaahu. Biig dana tudd bu guddi ñu daje fa ñun ñëpp, mbub ma darajee toq te dàmm ji daa woowoon, te dañ noon bu tooyee rek bàyyi yoon di judd na. Kon nag bàyyi yoon judd na biig, te kii rek moo fi judd ci Màkka. Wa hattira darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min kay Allah wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi roha bi rayhaani Yàlla. Ah, bi bàyyi yoon bi juddoo nag, yahud yi nga xam ne ñoo doon xeex ak waa Màkka, yahud yi Màkka yi yónnee saam di bind Yaman naa léegi lislaam taxaw bi diini Yàlla. Bàyyi Muhammadu Abdullahi judd na tey, mooy toj xiram, mooy toj xiram dammi yéefar tuuru Yàllaahu. Xiram yii moo koy toj, yéefar yëpp seen deret tuuru. Diggante Laata ak Xusaa ak Manaata ñëpp di ser, xiram yu ndaw ya de fàqi daanu Yàllaahu. Laata wal Xusaa wa Manaata saalisatul uxraa yëpp ay xiram lañ. Bi bàyyi yont bi juddoo yëpp dañoo daanu ci suuf toj, xiram yu ndaw yëpp fàq. Moo tax mu diggante Laata ak Xusaa ak Manaata ñëpp di ser di yuuxu, xirim yu ndaw ya di fàqi daanu Yàllaahu. Ba bàyyi ba toogee ba Abdullahi am 10 at, ba leer ga jolli ba wër waa Màkka Yàllaahu, mu tëdd guddi gi wen lëf naa ko fàttalikul fàttee ko bon cib dëxal yaa Abdu Yàllaahu. Cey gént gi, gént yaa ko wute, ndax gént gi daa ñëw di ko xamal ne kat yaa noonu Yàlla kat ba mu amee 10 doom naa ko rey, kon nag am nga 10 doom. Gént yu njëkkee nag daa ñàkkoon doom, Yàlla ni ko danga naa la may doom. Tey jii nag mu am doom, Yàlla ni ko ne doom jii kat Dama koy bëgg jële ndax yaa ne woon fukkeel bi te man lu ma wax naa ko def. Kon gis nga yonent yi ku la gën a rëy ay may gën laa rëy nattu. Waaw, kuñ ci noonu tëj ji sa doom dana siburu suba képp doo fa doo nelaw, waxuma laa dañ ko war rendi, waaye ñoom dañuy nangu rendi ba nu mu def. Moo tax mu tëdd guddi géwén lëf naa ko fàttalikul fàttee ko bën cib dëxal yaa habdi yàllaahu. Mu yeewu jooy ngir yërëm doomam yu baax yi mu jur te xam ni kook yàlla lu mu fas def ko yàllaahu. Sëñ Musaa Ka nee na nitu yàlla lu mu fas rek dana ko def. Comme tam nee woon na dana rey kenn ci doom yi, mu jàkkaarloo fukki doom yi ndeysaan, kenn kon mu lay xool te faaw kenn dee ci. Keroog la woo doom ya wax leen mbir ma nam doxe woon, ku nekk jébbal ko, ku nekk jébbal ko sag roo foofa yàllaahu. Mu ne na dama diggoon yàlla kat danaa rey fukkeelu doom bi, kenn ku ne sama, kenn ku ne ko bàyyi sama rongoogu, kenn ku ne ko rey ma, ku fukki doom yi kenn ku ne ko rey ma, rey ma, rey ma, nga xam ne kenn ku ne loolu la wax. Yëmul foofa de. Keroog la woo doom ya, ñeg naa ko, ñeg naa ko bul fàtte Yaxya, ñeg naa ko bul fàtte Ibrahima silwa fi woon keroog ba muy rendi Ismaahila yàlla. Ñu ne ko bàyyi da ngay roy ci Ibrahima mi nga xamante ni ba muy rendi Ismaahila te jenn doom dong la am, yow nag am nga fukki doom, boo ci rendee kenn ñeen des fi. Dégg nga doom yi ne ko Ibrahima benn doom la amoon te yeex ko am, ñu ne ko rendi ko, teewul la ko yàlla wax mu def ko. Kon bu ñu ne kon yow suñ bàyyi bul fàtte Ibrahima moomu, nun doom yi buñ fàtte Ismaahila, kon te nu muñ ndax yàlla tàbbal nu fil jannati yàllahu. Ñun doom yi buñ fàtte Ismaahila bañ ko wone ko dañ lay rendi, mu ne bàyyi loo neex defal. Yëmul foofa de, mu dellu woon ndey wax leen mbir ma, ñëpp yëkkat, ku nekk jooy dellu seen kër booba yàllaahu. Ndey day bëgg doom ndeysaan, ñoom ñëpp ku ne jooy naan waay yàlla bu muy sama doom, yàlla bu muy sama doom. Waaye bu ko doonee it du tee na ñoom dañ ci ànd, daa bëgg te njàmbatul fii nga xam ne moom ñàkk pexe tax nga jàmbat. Ñoom njàmbat li ñu def mooy dañuy yërëm doom ji waaye jàmbatuñ, waaye nag kenn ku ne yëkkat jooy dellu. Dégg nga mu boole leen lépp na xam na ni Abdullahi moo war doon doom ji, waaye nag mu boole leen ñu tey ko koy want ngir bëgg a set. Bopp dee ba ñëw dal ci Abdullahi yàllaahu, mu ne kon nañ ko tegoy bant. Biñ tegoy bant sunu borom mi dogal xam ne la ma waxoon leela mu fa bantub dee ba teg ko ci Abdullahi moom nga xam ne mooy war doon bàyyi yont bi. Keroog ndeyam jooy ne jooy yoo xam ne xëpp na xel, Fatimatu bintu Hamrin gëm na yàllaahu. Keroog la woo giir ba ni maxsuuma képp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullahi yàllaahu. 100,000 la xeetam bépp daal di sasoo ciy naaga, bàyyam sasoo ay junni yàllaahu. 100,000 naaga lañ jël rendi ko, kon na jot bakkan yi day am. 100,000 xeetam bépp daal di sasoo ciy naaga, bàyyam sasoo ay junni. Ñu dem fa Kaaba ga déeyeeg yàlla ngir bëgg ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullahi yàllaahu. Ñu dem fi nag déeyeeg yàlla ne ko daal na bëgg suñu doom ji daal nu bañ koo rey. Buur yàlla wax leen ci njëmmiir foofa maa amee kun saab xatte deesu ko tebbet dog na yàllaahu. Yàlla neen day wallaahu yaxkumu laa muhaqqiba li hukmihi. Saab àtte kenn du ko tebbat, tebbat mooy dindi ko teg fee indi fa leneen, te yow yéen a waxoon loolu. Ñu daldi tër doom ji Abdullahi bay bëgg a rey, ñu woolu xakramatan kay mag fa yàllaahu. Ñu ne kat mag baax na ci dëkk, nañu woo xakrama mi nga xam ne moom ak ci dëkk bi bala ñu koo rey. Ñu woo ko ne ko Abdullahi tër nañ ko bëgg koo rey. Bañ dikkee mag ma ni leen mu ñëw ni nañ dem ca labbeb Sàmba laaj ko ndigal, moo fi wax ak yàlla bil asraari yàllaahu. Labbeb Sàmba moom day wax ak yàlla, yàlla day wax muy wax te gisoo ko, taxul mu mën a gëm yàlla. Kon gis nga mbir mi ak baax ak ngëneel ci suñu borom lay soobare mu def ko ci nit, waaye moom mi wax ak yàlla, ñu ne moom képp fi may wax ak yàlla de, da ngay seet loolu. Keroog la mboolem xuresin dellu jóg ware fas, ñaawar gëléem ñuy dawal jëm saama yàllaahu. Ñu dem fanaan fa, ñu dem fanaan wax ko labbeb Sàmba bàjjo ba jóg déeg boroomam ni leen bég leen fa yàllaahu. Mu daal di xaaral ma wax sama borom, daal di wax ba noppi ah dem leen te ngeen bég. Nu ngeen def, dem leen te sàkk sarax, rey fukki naaga yu mat ba mat li mu fukki fan ngeen ñaan fa yàllaahu. Ñu dellu Màkka di rey ba mat li mu fukki fan, ñu dem fa Kaaba ga ñaan buur nangu yàllaahu. Ñu daldi daw tiri Abdullahi fañ ko tëroon, solal ko mboolem yére àddinaa ne yàllaahu, sangaat ko, sangaat ko, càngaay yooyu amul ci arab Fudul ci xeeti bani maxsooma Yàllaahu. Abdul Mutalib bégal waa Màkk ay fani fan ci xeeti ñam ak yu ñuy naan foofa Yàllaahu. Giiru Xurasin banoo maxsuma gépp di woy ngir sant Yàlla ci Abdullahi Yàllaahu. Keroog labbi bu ñuy wax Daaniyel defu ñam dem tooke ñam ba ñu yët waa Màkka Yàllaahu. Labbe bi nag daal ni gannaaw pexe amul, lislaam taxaw na te Abdullahi réyatuñ ko. Léegi nag li may def mooy damay def posan def ko ci ñaan yónni leen ko ñu rey leen. Nga xam ne gis nga ñaan ba tey rek bëgg bëgg ba tey seen pexe duñ ko jeexal ba nëgën noonu lañ def. Ñu doon fexeel Sëñ Tuubaa ba nëgën ñi ngi fexe bu pexe mi jeexee ñu dem ci doom yi, bu jeexee ñu nekk ci sët yi. Waaye pexe muñ pexe nag nii ñam ba defoon nga xam ne daa taxaw temm wax leen ni leen ñam dañ maa toogee bu leen ma lekk ñam ba ci bopp ma wax. Waaw, moo tax keroog la dañuy wax Daaniyel defu ñam dem tooke ñam ba ñu yit waa Màkka Yàllaahu. Ñu ubbi ñam way fexee mos ñam ba wax ci lu bir ñam waa ni leen foofa dañ maa tooke Yàllaahu. Keroog la xar baaxi yonneen tàmbalee nasaxal pexem yahood yi ba tey duñ kiilu Yàllaahu. Kiilu mooy bàkkoo ko damu. Lii tax ñu tëdd rasulullahi fii ci arab Ibnu sabiayni fil marwi Yàllaahu. Arab yi dañ doomi ñaari way rende ndax Ismaahila maamama, Abdullahi maamama. Ka rende woon maam ji Ismaahila xar ma taxaw moo dellu ñëw tiri Abdullahi Yàllaahu. Kon nag ka nga xam ne moo rendoon doom ja Ismaahila ba dem ba ko waaja rendi xar ma taxaw moo dikkaat yëkkatiwaat Abdullahi fa ñu ko tëroon. Kon gis nga ko moom ñaari nattu dal na ko ci ay doomam ak sëtam. Li war li lépp nag nee na lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal dana am, lum dogalut boo ko dee jéem xam ne doo laahu. Kon nag Yàlla lu mu dogal rek mu am, lu mu dogalut kenn mënu ci dara. Kon jërë ngeen jëf.